Ak jàmm. Askan ba yeewoo fii ci biir Dakar dañoo yaakaaroon ak kër liggéeykaay gu bees gi di Sen'Eau te mu daal di fii wuutu waa SDE, ne ñoom nag dinañu tàqalikoo ak ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel. Julikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ca Grand Yoff, Ñaari Tali, Cité Fadia ak tamit ca Parcelles Assainies, ña fa dëkkee ñoom sonn nañu, tàyyi nañu nag ci ñàkkum ndox gi. Yenn saay dinañuy xoole ba 4 heures du matin di root, ñeneen ñi moom di wax ne dinañu toog 3 fan duñu gis toq ndox. Ñi li mel nag doy na waar. Julikaay bii di Sud Quotidien sax di ci yokk di xamle ne ñenn ci ñu ñu waxal ñoom nee nañu nag xeex bi nga xam ne dañu ko war a xeex jëmale ko nag ci li nga xam ne de di coronavirus, war di raxas seen loxo nag saa su ne, ñoom ñi ngi xam ne mënuñu kaa defee ci ni mu waree ak ñàkkum ndox gi ñuy nemmeeku. Ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, suñu naataangoo di ñëwaat ci ay kàddu yoo xam ne kii di Diéry Ba, nekk directeur d'exploitation te Sen'Eau, moom la daal di fësal ci biir rajo Sud FM. Nag ma ngay xamle ne ay liggéey ji loolu nag moom moo indi ñàkkum ndox gi, ndaxte nee na forage yooyu faaw nag yenn saay ñu koy daal di raxas, di ci indi ay équipement ngir liggéeyam gën a ñoŋ. Moom moomu nag di Diéry Ba di ci yokk di xamle ne am na pourtant ay matuwaay yoo xam ne nag waa Sen'Eau jël nañu ko, yóbbu ay camion citerne ci bërëb yi nga xam ne nag ndox bi dafa nar a ñàkk. Ñu wax ci feebaru coronavirus bi, ndaxte colikaay bii di Tribune mi ngi ñuy xamal ne feeñ na fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Touba. Colikaay bii di Enquête ne ñu kon kii mooy Sénégalais bu njëkk bi nga xam ne nag moom moo am feebar bi nga xam ne de moom mooy Covid 19 la. Moom nag benn moodu moodu bu jógee fële nga xam ne nag moom mooy ca Italie, moom moo ko indi fii ci biir Touba. Loolu sax la colikaay bii di Vox Populi daal di fësal ci xëtam bu njëkk. Suñu naataango yi di ñu xamal ne moom mi ngi yegsi nag fii ci biir Dakar ci 6 fan ci weeru mars. Ba mu toogee nag ba ci 10 fan ci weeru mars la daal di dem ngir ñu daal di saytu wér-gi yaramam. Ci noonu la ñu daal di defee ay test, indi ko fii ci biir Dakar, ñu xam nag ne moom dafa am feebar bii di coronavirus. Colikaay bii di Le Témoin ne kon kii mooy Sénégalais bu njëkk bi nga xam ne nag moom moo am feebar bi ni mel, ndaxte fii ci biir Sénégal ñëpp dañoo yaakaaroon ne feebar boobu moom du dal nit ku ñuul, ndaxte liñ ci jot a gis sax moom mooy ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko indi fii ci biir réew mi, ña ca ëpp nag ay tubaab lañu. Colikaay bi di Réew mi Quotidien ne kon léegi nag nañu gëm ne feebar bii nga xam ne nag moom mooy coronavirus xamul ku ñuul ak ku xees. Ñëpp man ne njabootu Moodu Moodu boobu sax fi mu nekk ni nag dañu leen mettre en quarantaine ngir daal di nemmeeku lépp lu jublu ci seen wàllu wér-gi-yaram fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Touba, fi nga xam ne nag fa la coronavirus bi njëkk a fësee. Colikaay bii di Enquête di ñu xamal ne ña fay yeewoo ñoom nag bàyyi nañu lépp ci ay loxo Cheikh Ahmadou Bamba. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, colikaay bii di Critique du ci ndaje conseil des ministres, moom daal di ne delloo njukkal ñi yaram ci liggéey bu am su koy liggéey jëmale ko ci wàllu Sénégal di Macky Sall sax dañuy des ak moom. Kay bi di Le Soleil moo ñu moom ak njiitu réewum Gambaro dinañu daal di jiite benn conseil présidentiel sénégalo-gambien. Colikaay bi di njiitu réewum Gambie di Adama Barrow démb sax la yegg si fii ci biir Dakar. Tey ji kon ñoom ñaar dinañu daal di teewee ci wàllu ndaje bi ni mel. Léegi nag dañuy jukki jëmale ko ci mbirum Diop Iseg, moom mi nga xam ne nag caabi féete na ko ginnaaw. Te it colikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne am na yeneen i mbir yoo xam ne nag ñëw na dolleeku nag ci li nga xam ne moom la ñu koy tuumaal, lu weesu détournement de mineur ak tamit sàkku ab xale ba mu daal di ciy jëlee ëmb. Moom moomu di Diop Iseg daal di nañuy teg ci ndoddam incitation à la débauche ak tamit abus d'autorité. Jolikaay bi di waa Grand Place di ñu xamal ne avocat bi di maître Alassane Cissé moom sax daal di ne xamle ne pourtant ñi nga xam ne nag ñoom ñooy njabootu Dieyna Baldé, ñoom de bëggoon nañu nag waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Diop Iseg ngir fexe daal ba déggoo ci kaddu. Wante dafa mel ni nag ni kaddu yi nga xam ne moom la kii di maître Alassane Cissé daal di fësal neexul dara, waaye kii di maître Clédor Ciré Ly moom moo nekk nag avocat wu Dieyna Baldé, ndaxte daal di ne naqarlu nag li tax ki nga xam ne de moom mooy maître Alassane Cissé daal di senn nag jëmale ko ci la nga xam ne ñoom la ñu waxante woon ci seen biir. Mu daal di ci yokk di xamle sax ne kii di maître Alassane Cissé moom waxul lépp, ndaxte moom ci boppam moom moo daal di digal kii di Diop Iseg mu daal di nangu ne moom moo ëmbal xale bi ba pare nag mu dem takki ko. Maître Clédor Ciré Ly moom nag mer na torop jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy maître Alassane Cissé. Autolikaay bi di Libération di ñëwaat ci mbirum féticheur bi nga xam ne nag teg nañu ko loxo, moom mi nga xam ne nag moom moo digaloon kii di Mia Ndiaye mu daal di sàcc benn xale bu am benn at ba pare daal di koy faat. Autolikaay bi di Libération du ñu xamal ne moom moomu nag di Aliou Niang bëgg enquêteur yi di déglu de pat pataaral la nekkee na ne moom ma ngay fësal di xamle ne moom moo ko sant mu def ñaawteef gi ni mel. Autolikaay bi di Libération du ñu xamal ne sa mujjantal ga sax féticheur bi daal di ne xamle ne moom la ñu koy tuumaal noonu yëpp daal dafu ci lenn. Jeexale ko nag ak wàllu lamb tey jii ci biir colikaay bi di Suñu Lamb. Suñu naataango yi nag ñu ngi dalal Mbaye Guèye, premier tigre de Fass. Moom nag ma ngay jukki jëmale ko nag ci li coow ci biir arène bi, maanaam daal arbitre bii di Sitor Ndour mi nga xam ne dañu ko radier à vie. Yeneen ñetti arbitre yi nag ñu daal di Teg ay suspension ci seen ndodd. Tey jii ci biir colikaay bii di sunu lamb, Mbaye Guèye, premier tigre de Fass, di xam ne nag ne daan yooyu nga xam ne teg nañu ko ci ndodd arbitre yi dafa diis, te nag la mu gëm moom mooy nag ne kii nga xam ne de moom mooy Aliou Sarr du mës a dellu ginnaaw ci daan yooyu nga xam ne moom la daal di jël. Mu daal di ci yokk di xam ne nag ne joriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram di Matar Ba, moom dong moom rek de moom moo mën a fexe nag ba ñu daal di dindi ndogal boobu nga xam ne teg nañu ko ci kaw kii di Sitor Ndour. Ba léegi ci biir colikaay bii di sunu lamb, suñu naataango daal di nañuy waxtaan ak benn juriste ku xam-xamam màcc doon ci wàllu yoon. Mu daal di xam le ne CNG amul droit nag di radier benn arbitre, ndaxte arbitre yi ab arrêté nag moom moo leen fa teg, kon CNG mënul jël décision gi ni mel. Lii moo nekkoon.